Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu moo jot ca Medina Cheikh ca Ndar, bisimila ci xibaar yi. Ebola bi ak fës ba mu fës ca Guinée tax na nag waa SAMES, di kuréel gi ëmb médecin, chirurgien, dentiste ak pharmacien yu Sénégal, di artu nag ne ñu comité national bi yore wàllu épidémie di mbas yi dafa war rek bàyyi xel wàllu Ebola bi, ndax gis nañ ne na muy wàllante moo gën a garaaw Covid 19 bi, gën rek ko it mën faat bakken. Dinañ leen ci teewlu secrétaire général national bu SAMES ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Ñoom ñi nga xam ne sax ñooy yëngu ci wàllu nag inspectorat ci Sénégal, ñoom la ñu daal di gis mooy situation bi ci école yi daanaka tiitlu na, ndax syndicat inspecteur ak inspectrice yu Sénégal ñoom itam ne ñu protocole sanitaire bi daal sàmmonte geeg moom des na lu bare bare. Jamono ji nag jàpp nañ ne tëj classe yi du solution. La ñu war a rek def mooy jël matuwaay yi, fexe nag ba personnel bi manqué ñu matal ko, wàllu classe yi fees dell ñu wàññi ko, ba ci abri provisoire yi ñu xool nag yan saafara lañ ciy daal di indi. Fële ca diwaanu nag Saint-Louis, gannaaw ayu bés bi nga xam ne 17 ci ay nappkat daal nañuy réer ci nag géej ga, tax nag syndicat bi ëmb nappkat yi itam, waa SYNAPS, daal di nag yëkkati seeni nag kàddu. La ñu daal di gis mooy bël ba nga xam ne nag dalul ba tey moo indi li ni mel. Dinañ leen taal di teewlu ba tey ci biir xibaar yi. Lu mooy wàllu nag mbas mi nga xam ne bakk na ponk wàllu wax sa xalaat, coowal ak Pastef ak nag seeni leader. Tey jii nag ki nga xam ne mooy soxnawu administrateur général bu Pastef di Birame Souleye Diop, moom la ñu daal di nag arrêté. Moom nag responsable politique bi ci Pastef daal dinay jàpp ne ci xët yi mu daal di xaatim ci Facebook, nee na nag kii di soxnaam jotewul dara ak combat politique ba muy daal di nag mëne. Dinañ ci daal di nag jukki ba ci sax yenn ci ay rëq-rëq yi nga xam ne nag avocat yi leader bu Pastef nee ñu daal nemmeeku nañ ko ci anam bi ñuy doxalee nag yoon yi jëm ci muri karangeem. Dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon, toftal ci yeneen i xibaar contradictoire laata ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Assane Thioune moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak feebaru Ebola bi daal di nag dellu si jamono ji sax bari na ca Guinée mi nga xam ne soriwul Sénégal, ba tax nag SAMES, syndicat autonome bi ëmb médecin, chirurgien ak dentiste yu fak ba ci pharmacien yu Sénégal, di ci àddu. Ñu ngi woo comité national bi yore wàllu nag mbas meek na muy daal di doxee, ñu daal di jël nu mu gën a gaawee matuwaay ci feebaru Ebola, ndax gis nañu ne nag priorité lañ ko war rek def. La muy faat ba kenn moo ëpp wàllu Covid 19 bi di mbas mi, rax ci dolli itam na muy wàllante itam moo gën a gaaw. Docteur Yéri Camara, secrétaire général national bu SAMES, di ci indi ay leeral ak Marie Rosalie Ndiaye.
Déjà Sénégal am na benn réseau de surveillance boo xam ne moom la ñuy wax réseau 4S, boo xam ne ak Institut Pasteur dañ koy liggéey. Maintenant li ñu bugg nag par rapport ak Ebola bi, ci système de renseignement boobu tamit am na OMS yi nga xam ne day joxe information yi nga xam ne ci international la. Ni ñu xoolee woon nag ba Covid bi ñëw bett ñu, nit ba tey fële ñëw dugg fii indi ko fi, ñun foog ñu xool ba nga xam ne Ebola bi duñu bett. Moo tax il faut que am nañ comité national de gestion des épidémies lañ wax, waxuñu en Covid 19 rek. Donc non seulement dafa mën a gérer Covid bi, mais war na mën a gérer Ebola. Donc il faut que d'une manière systématique que ñuy def point ni ñuy defee point ci Covid 19, que même bu dul dañ koy wane télé, comité bi buy réunir muy étudier question Ebola bi, te rapidement ñu jël ay décisions par rapport ak frontières yi, ñu xool nan la ñuy war a tëralee renforcer contrôle aux frontières yi, xool bu ñu ko waree tëj ñu tëj ko, bu ñu ko warul tëj tamit ñu xool nan la ñu war a def, mais ñu renforcer contrôle frontière, parce que am na ay régions yi nga xam ne Kolda, Sédhiou, Tambacounda, Kédougou, yooyu yëpp dañu frontalière ci république yi nga xam ne am na ko sœur de la Guinée. Te xam nañ tamit rapport yi ni mu jege yoo entre Guinée ak Sénégal. Contrôle frontière yi terrestre yi moom xaw na sooxee trop. Donc ñi ñuy contrôler aéroport vraiment du loolu la ñuy gis ci frontière terrestre yi. Donc loolu am na liggéey bu am solo boo xam ne ministère de la santé war na ko def ak ministre des affaires étrangères ak la police des frontières. Yooyu bu ñu ko defee dina gën a mettre en sécurité dëkk bi.
Ci la ñuy daal di nag desandi ba tey wàllu mbas, rawatina feebaru Covid 19 bi. Situation bi ci l'école yi daanaka jamono ji raklu na. Inspectrice ak inspecteur yu éducation nationale yu Sénégal ñu ngi daal di nag artu. La ñu daal di nag gis mooy protocole sanitaire bi sàmmonte wuñu ak moom, rax ci dolli itam li nga xam ne mooy comité de veille bi itam taxu ko dox, ba tax ñu jàpp ne li syndicat yi di sàkku ñu daal di tëj école yi, mbir moomu nag du solution. La ñu gis waa SYENS mooy ñu fexe ñoom autorités yi ba rek lépp loo xam ne dar nañ ko dabaatal di ñàkkum personnel bu mat, waaye itam classe yi nga xam ne dafay fees del ak abri provisoire yi, ñu daal di ci matu jël matuwaay, rawatina revendication yi di jàngalekat yi. Kii di El Kantara Sarr, nekk secrétaire général national syndicat inspecteur ak inspectrice yu Sénégal, éducation nationale yu Sénégal, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
War nañu mën a boole xeex feebar bi ak jàng ak jàngale. Te nag tëj école waruñu ko envisager que bu fekkee solution yi nga xam ne mën nañ ko jël yépp jeexal nañ ko. Moom la ministère bi jël, am na ci yoo xam ne dafa dem dans la bonne direction, maanaam ay mesures yu baax la. Bu fekkee lëkkaloo nañ ko ak mesures yi ñu jël pour xeex jàngoro bi, jël aussi yeneen mesure pour xeex li nga xam ne mooy manqué enseignants yi, jël yeneen mesure pour xeex li nga xam ne mooy classe yi nga xam ne dafa bëri élèves, éliminer ci système bi les classes spéciales, mooy classe multigrade yi, abri provisoire yi ak manqué table banc yi. Ren seetlu nañ ne 330 000 table banc manqué na. Seetlu nañ tamit ne programme zéro abri provisoire bi nga xam ne ni moom la ñu tàmbale woon depuis 2017, bu ñu xooloon ne 100 lañ ci bëgg a def, 15 lañ ci jot a def depuis 2017. Mu doon loo xam ne lu doy waar. Loolu yëpp buñ ko boolee, dinañ gis ne am na jafe-jafe ci biir école yi, dina am jafe-jafe pour ñu respecter gestes barrières yi, dina am jafe-jafe pour ñu respecter distanciation sociale bi nga xam ne moom la xeex jàngoro bi laaj. Waaye gis nañ ne tamit il faut nguur gi gën a góorgóorlu pour def suffisamment de moyens. Su may wax moyen mooy yokk budget éducation. Beneen mbir mi moom mooy ci wàllu syndicat inspecteurs yi, seeni revendication ci contexte bi. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a leeral moom mooy que ñun suñu syndicat SYENS vraiment dafa def li nga xam ne moom la ñuy wax patriotisme. Taxawaay boobu effectivement tax na suñuy revendication ñu teg leen tuuti ci ginnaaw. Waaye nag gis nañ ne tamit épidémie bi mi ngi law, xamuñu kañ lay jeex. Nguur gi war na di bàyyi xel xeex feebar bi ci biir école yeeg établissement yi, mais war na bàyyi xel aussi jafe-jafe travailleurs yi.
Ñu daal di nag dem Ndar. Foofee nag ak ay bés bi ñu génn, nemmeeku nañu lu war a toll ci 17 ci ay nappkat daal di nag réer ci géej gi. Secrétaire général syndicat national autonome yu pêcheur di nappkat yu Sénégal di SNAPS, ñoom nag di ñaawlu nag nit ñooñu di ñàkk seeni nag bakkan ci anam boo xam ne mënoon nañ ko éviter. Moustapha Dieng daal di nag ñaawlu ñàkk dal bi nga xam ne am na foofa ca bël ba ñuy daal di jëloon dogal ngir daal di koy nag defaraat, ndax gis nañ ne ba léegi mu ngi def ay dégâts ci ndaw ñi nga xam ne nag dañuy daal di dëgërante bopp ba yéen nañ leen di rek digal duñ ko daal di def. Moustapha Dieng ëmb jiite syndicat national autonome nappkat yi, ñu déglu ko ak Yves Tendeng.
Géeju Ndar defati na maninam. Benn bés lu ëpp 10 mool ñàkk nañu seen bakkan ci bël bi. Lan moo ko waral? Géej gi dafa ay yëngu lool. Ay xale yor seen gaal ñëw jàll ci bël bi. Gaal yi jàlloon, benn gaal amul ci chance. Gaal yëpp dañu suux. Gaal yi bi ñu suuxee, laaxaan nañu lu mat 11 mool yoo xam ni des nañu ci géej gi. Matériel bu baax bare yàqu na, alal ju bare yàqu na. Te loolu mi ngi am jamono boo xam ni am na gaal goo xam ni fii ci Ndar, ci goxu Mbaaj, dafa demoon géej, ñu koy séenu. Gaal googu toog na ci géej gi lu mat 8 fan. Ñu mujj jëñ ay gaal dem di leen wër. Ci la benn gaal mujj gis néewu benn mool ñi nekkoon sa gaal ga ak bagage yoo xam ne ci gaal gi la bokkoon, lu demee naka bidon essence ba. Ci la ñu mujj xam ni 8 mool yooyu seen bakkan des na ci géej gi. Kon nag Ndar de dundati na lu metti. Benn semaine lu ëpp 11 mool des ci bël bi, booleeg 8 meel yu demoon géej des ci. Lii de metti na, wante it nag Amaana bël bi su fekkoon ni ko liggéeyoon nañ ko, xëy na kon lii du am. Mais it xale yi nga xam ne day ñoo am accident si bël bi tey jii, kenn ku nekk sooy dem géej da nga yóbbaale sa téléphone, te say waajur waxante nañu ak yow, nee nañ la bul teer si bël bi dafa yëngatu, bul ñëw, ajal sa gaal, demal sa biir géej, ndax soo demee si biir géej foofu dana dal fa ba géej gi dal nga teer si. Waajur yi wax nañ ko xale yi, mais am na yenn xale yu nga xam ni seen waxu waajur dañ koy teggi, te malheureusement saa bu ñu ko teggee gis ko.
Sud FM.
Ñu daal di dikk nag ci mbirum leader bu PASTEF, kii nga xam ne nag mooy administrateur général bu parti PASTEF boobu di Birame Souleye Diop la ñu daal di teg loxo. Ki nga xam ne nag mooy soxnaam boobu la xibaar moom ci boppam responsable politique bi daal na koy rek dëggal ci page Facebook am. Moom mu wax ne nag moom soxnaam soosule jotewul dara ak combat politique bi nga xam ne mu ngi koy def ca biir PASTEF. Mu ngi cay daal di xam ne sax moom soxna si dafa doon génn di dem ci barabu liggéeyukaayam, ca lañ ko daal di nag koj, daal di koy nag jàpp. Ci jamono ji nag xamaguñu motifu lu waral ñu daal di koy rek teg loxo. Ñu daal di desandi ci mbir moome gannaaw Assemblée nationale bi nga xam ne teg na ñaareelu ponk bi jëm ci nag ñu daal di muri li nga xam ne mooy kiir laayam moom député Ousmane Sonko, ba tax sax ñu daal di samp lu war a toll ci juróom-ñett ci ay nit ñi nga xam ne ñoo daal di séq commission ad hoc googule. Woote nag beneen ndaje dinañ ko amal ci àllarba ji. Bu ko defee 16 membre yooyu nag man tegaat yeneen jéego ngir daal di nag jot ci muri kiiraayam googule. Grand Parti bu Malick Gakou ñoom nag ànduñu benn yoon ci ñu daal di dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Grand Parti daal di nag joxe mandat député yi fare ci ñoom ñu lànk bañ a voté rek immunité, dindi immunité parlementaire googule. Ci loolu itam di wane seen nag njàppale ci président bu Pastef. Ñuy sàkku ci Assemblée nationale ak justice bu Sénégal mu daal di sàmmonteeg ak yelleefu ki nga xam ne moom la ñu daal di nag tuumaal, li ñuy wax présomption innocence, ñu daal di ko koy nag nangul. Waaye itam bureau politique bu Grand Parti daal di lancer appel citoyen yu réew mi yëpp ngir ñu daal di fexe lépp loo xam ne démocratie la, ñu daal di koy aaral seeni bopp. Ñu daal di ciy desandeek ay avocat moom Ousmane Sonko. Ñoom daal nañuy wax ne mbir mi daal la ñu gis mooy ndëgg si rax buñ ko lalal def complot. La ko waral nag mooy yenn ci ay xeetu mandarga yi ñu daal di gis nag ci doxalin wi pour avocat bi tax sax mu daal di bind bataaxal procureur ngir mu daal di ci nag bàyyi xel. Ñu daal di tënk bataaxal bi ak Babacar Samb.
Ci googule bataaxal, kuréel gi nga xamante ni ñooy layool Ousmane Sonko daal dinañ ciy fësal ay rëq-rëq yi nga xamante ni ne meeku nañ ko ci procédure bi lee. Te buñ sukkandikoo ci yooyu le avocat, deful lu dul firndeel complot bi nga xamante ni ñu ngi koy wéy di ñaawlu. Ba ca njëkk, ñiy layool Ousmane Sonko di samp aw laaj: lan moo tax l'enquête bi nga xamante ni section de recherche bu Colobane daal dina koy amal, te ñu daal di si nemmeeku ni benn médecin ak benn avocat daal dinañ leen di tudd ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di yombal déplacement ki nga xamante ni moo daal di tuumal Ousmane Sonko ci waxtu couvre-feu bile? Google l'enquête, lan moo tax du benn ko topp guñ ci daal di amal? Mu di luy tey xel buñ sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko, ndaxte jamono ji yomb na lool bu fekkee ni yoon daal dina koy sàkku ci opérateur de téléphonie mobile yi ñu daal di identifier ci nu mu gën a gaawee ña nga xamante ni jot nañoo waxaax ki nga xamante ni moom moo ni daal dañ ko daal di sàkku, buñ sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko. Leneen li nga xamante ni yooyu les avocat ñu ngi koy daal di ñaawlu bokk na ci médecin ak ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di dalal Adji Sarr ci hôpital, kenn dégluwu leen ci bile l'enquête. Bi ci gën a doy wax, bu ñu sukkandikoo ci avocat yu Ousmane Sonko, moo di guléet ci taarixu Sénégal jëm ci wàllum yoon, benn réquisitoire ñu dippee ko contre X ñu daal di koy jël, juge d'instruction du benn càmbar gu ñu ci daal di amal lu dul daal di saisir Assemblée nationale ngir ñu daal di muri malaanu kiiraay ki nga xamante ni moo di député Ousmane Sonko. Avocat yi teg ci di ñaawlu parax paraxe gi nga xamante ni daal dinañ koy nemmeeku ci mbir mile, ci diggante ba ñu daal di xaatimee googule réquisitoire ax na ñu daal di saisir Assemblée nationale.
Babacar daal di koy jaajëfal. Kuréel yeneen daal di jóg sax ngir daal di ci àddu. Waa FRAPP ci la ñu bokk. Ñoom nag ñi daal di ñaawlu teg loxo yenn ci ay nag seeni naataango yi ñu jàppoon ci manifeste yu mujj, waaye itam xoqatal yañ leen daal di nag teg ba ñuy sàkku jamono ji ñu daal leen di bàyyi nu mu gën a rek gaawee. Amal nañ ci ndaje taskatu xibaar yi, Abdoulaye Diop.
Benn ci ay bés ginnaaw xeexoo yu metti doxoon diggante takk der yeek ñi farandook Ousmane Sonko, El Hadji Loum di kenn ci way dox ñaxtu ñu tegoon loxo di dikkaat ci waxtu yi topp ci tegob loxoom.
Dañ lay jàpp ba noppi di la toroxal seen biir, di la dóor. Ñu ci bëri am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, surtout man personnellement ñaw nañ ma, ñaw nañ samay tuñ. Bi ñu yóbbee seen biiri oto, ñoom dóor nañ ñi seen biiri oto. Fu la waaye mun a wax fii la commencé ak fii la yem rek, méttee na ko.
Bu weesoo métital yi ñu def, Guy Marius Sagna mi ngi ñaawlu yenn ci ay xeetu boddikonte tax mu ci woo Macky Sall.
Mais am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo sàcc portable manifestant yi, parce que dañoo jàpp ne ku ñu jàpp wala kuy manifester wala koo xam ne da nga doon romb ñu jàpp la, yow bu ñu la jàppee amoo benn droit. Dégg ngeen lu ñu wax bi ñu eggee commissariat Jëppal, ñenn, pas tous les policiers, ñenn ci policiers yi li leen doon laaj mooy ndax joolaa ngeen. Loolu nag na président Macky Sall jël ay matuwaay bu mu amati.
Ca beneen wàll ba, mouvement FRAPP France Dégage di sàkku ñu bàyyi ci lu amul benn condition képp ku ñu teg loxo.
19 lañ jàpp Dakar, 8 lañ jàpp lañ defeere tamit Ziguinchor. Ñu ngi exiger la libération de 19 yooyu ak juróom-ñett yooyu. Suñu mbokk Fatima jàpp nañ ko dem ak Abbas Fall. Ah, mujjee nañ ko bàyyi. Abbas Fall mu nga fa. Ñu ngi exiger la libération de Abbas Fall.
Guy Marius Sagna ak ay naataangoom ne duñu yem ci loolee, dinañu yóbbu ay bataaxalub ñaxtu ay bés yi ñu dëdmal ca commissariat yu Jëppal ak ca police centrale.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Contradictoire, suñu gan gu njëkk bi, waa G20 ñoom ñi daal di nag artu ci ñàkk sàmmonteeg protocole sanitaire bi ci l'école yi. Mesures yi nga xam ne nag jàpp nañ ne jël nañ ko matalewul. G20 génne ci nag ab bataaxal ngir daal di nag ñaawlu doxalinu collectivité territoriale yi. Mamadou Mbaye Tamba mooy coordonnateur national bu G20, ñu déglu ko Babacar Samb.
Mamadou Mbaye Tamba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay secrétaire général bu kuréel gi di CEPI, daal di ëmb ay jàngalekat, di coordonnateur itam kuréel gi di G20. G20 daal di génn aw bataaxal di ñaawlu ñàkkum respecté protocole sanitaire yi ci l'école yi. Est-ce que mën nga see dellu si waat?
Parce que dañu gis ni dafa mel ni état bi nekkul di jël en charge, nekkul di ragal, gisul li nga xamante ne moom mooy gravité problème mu coronavirus bi. Lan moo tax ñu wax ko nag? Bu fekkente ne gis na ni mbir mi garaaw na, tollu na garaawaay bi nga xamante ne da ko war a jël en charge, daf si war a bay xel. Defe naa ne fii jiitu d'abord pour mu bay fa xel moom mooy école yi. Malheureusement école yooyu, wax man def ñuy dara de, mais li ñuy def daf see néew trop. Te coronavirus bi mu ngi faat ay nit si biir école yi. Coronavirus bi mu ngi si biir école yi, bu ñu ko ragal wax, mu ngi si biir école yi, mais dañoo ragal mu gën a law, mu gën fee garaaw. Parce que bu fi génnee garaaw, maanaam mooy famille bu nekk jot na si, wala famille bu nekk joxe na école, jox na école li nga xamante moom mooy coronavirus. Te bu ñu fa tolloo nag, loolu musiba la, te ñaanuñu ko Yàlla boobu musiba dal Sénégal.
Taxawaayu collectivité territoriale itam ci xeex wi, surtout ci l'école yi.
Collectivité locale am na ñi nga xamante ne yëngatu nañ, def rek li war a def, mais dafa mel ni lépp lu ñuy def doyul. Parce que lan moo tax ma ne ñu ne leen doyul? Li tollu ni mbas te nga xam ne doo jël li bay lee, mais lan moo tax ba léegi nekkuñu di am si biir école yi? Parce que école yi tey fu mu ne nii, boo jëlee si xayma école yi, sa 100 bu nekk, lu ëpp 30 école amuñu lu ñu naan ndox bu normal. Te loolu musiba la. Ku waxee mbas doo bay lu ñu naan ndox ak sanitaire, maanaam toilette yi. Loolu moom dafa am solo si li nga xamante ne moom mooy xeex mbas si biir école yi. Leneen li mooy classe yi. Boo jëlee classe yi tey, tey la nombre classe yi, élèves yi nekk si biir classe yi tey la gën a garaaw. Di nga dem ba terminal fekk fa élèves yi ci toog à deux wala trois élèves par table. Te loolu dafa garaaw si mbas. Même bu fekkee da nga sol masque, mais boo boolee ay nit ñu war a toog au moins am seen diggante 1 mètre lu mën a néew, nga boole la ñu tàncu tàncaloo noonu si biir classe yi, si biir si table banc yi, loolu defe naa ne lu garaaw a garaaw la. Moo tax ñun dañoo jël suñu responsabilité, dénoncer encore mbir mi, yëkkati suñu baat ndax nguur bi, en commençant par le président de la République, mu dégg ñu, mu jëlloo ministres yi, jëlloo collectivités territoriales yi, ñi nga xamante ni seen liggéey dafa mel ni daal dañ ko négligé, fàtte ni école compétence transférée la, te néew na lool ay collectivités locales yi nga xamante ni jël nañ préoccupation école bi moomee ko. Moo tax dañoo ne bu fekkente ne nguur bi réglé wul, saafara li nga xamante moom mooy lii raam si biir école yi, te bu continuer nii, ragal nañ ni école doon maanaam béréb bi nga xamante ne buy wisaare feebar bi. Bu fa àggee nag tollu beneen tolluwaay, kenn du si mucc, te ñaanu ko Yàlla, yal na si Yàlla musal si loolu.
Mais artu dafa am solo. Dañuy artu pas seulement pour élèves yi wala pour jàngalekat yi, mais pour également population sénégalaise bi ak réew mi si boppam. Parce que développement réew bi dafa soxla wér, dafa soxla ñu jël en charge préoccupation bi, bañ ko fooyee, bañ ko caaxaane. Beneen mbir mi nga xamante ne jëlee ko si déclaration bi nga xamante ne moom lañu publier noonu, mooy problème mu avancement yi, avancement enseignants yi. Commission bi toll na, am nañ presque 40% enseignants yi nga xamante ne ñu ngi si tableau d'avancement bi, te boole ñu leen si li nga xamante ne mooy ñi avancé. Te loolu defe naa ne xel mënu ko nangu. Moo tax ñi defe ne li gën a urgent mooy ñi boole ñooñu, ñu defaat benn commission complémentaire bi tax ba ñooñu nga xamante ne ñu bay ginnaaw, ñu mën leen defaat benn compétition spéciale bu ne commission complémentaire. Bu loolu wéy, bu ñu ko deful, ñaari poñ yi bu ñu leen saafarawul, G20 pare na jël ay responsabilités am comme d'habitude. Te bu ñu waxee nag, jëpp moo si tegu. Xam ne ku nekk xam nañu ko, xam na ko. Jëpp mooy lan? Bu ñu ko deful, fu ñu jëm mooy danañ jël ay suñu matuwaay pour def ay action syndicale. Action syndicale boo ko tuddee nag, lu nekk mu ngi si.
Ndax mën nañoo xaar seen action yooyu dem ba gàllankoor jàng meex jàngale mi?
Xam nga, gàllankoor jàng ak jàngale bi, ñun arrangé wuñu. Enseignant moom, lu mu am, amul leneen lu ko jëlal jàngale, amul leneen lu ko jëlal élève. Donc lépp lu ñu def rek, dañ ko def loolu rek si au moins ñàkk pexe mooy tax ñu def ko. Te comme artu nañu tey fu mu ne nii, depuis mois de novembre ñu ngi artu ba léegi, bii mooy troisième déclaration, defe naa ne doy na sëkk.
Mamadou Mbaye Tamba, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay remercier, maa ngi lay remercier bu baax.
Suñu ñaareelu invité bi di docteur Macoumba Diouf, maire bu commune bu Latmingué, moom moo nekk itam président commission décentralisation bu AMS. Moom nag wax na ne ñamu àndal daal ñu ngi def ay effort yu bari ci wàll woowule, rawatina ci l'école yi, waaye nag gis na ne am na lu des ci liggéey boobu. Waxtaanam moom docteur Macoumba Diouf ak Babacar Samb.
Docteur Macoumba Diouf, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Samb, maa ngi lay fay.
Yow yaay maire bu commune bu Latmingué, di itam njiital commission décentralisation bu Association des maires du Sénégal. Ñu fas yéene waxtaanee lu jëm ci wàllum coronavirus fii ci réewum Sénégal. Ay junniy cas ñu daal di ko fi nemmeeku, ay téeméeri téeméeri doomi aadama daal di si ñàkk seen bakkan itam. École yu Sénégal, daanaka liñ fi nemmeeku ci ay cas bëri na lool. Ci wàllum gox goxaan yi, yéen lan moo si seen taxawaay, surtout ci l'école yooyu la?
Jërëjëf Samb, daanaka lu xaw a jege at ci ginnaaw bi mbas mi di soog a dikk, yëgoon nga, gisoon nga taxawaay bu am solo bi nga xam ne collectivité territoriales yi, muy maire yi surtout, taxaw nañ ko ci seen wetu askan, ànd ko ak seeni partenaires, waaye aussi ànd ci ak jàppale bu baax bu nguuru Sénégal, mu jógee ci soqe ko ci namm-namm ak yéene ak jàppale bu président de la République, jaar ci ministre de la Santé ak mboolem corps médical bi nga xam ne nguur gi wala boog askan wi lañu fi nekkal ci turu nguur gi. Loolu defoon nañu ko, yaatu woon na xëy na, waaye suñ sam mbir mi dafa toll léegi foo nga xam ne daanaka dañ naan njaw des naw xambin. Dafa laaj beneen jógin, laaj beneen taxawaay bu war a gën a am solo. Maanaam ci gàttal, dañoo war a xeeb li ñu defoon lool, daal di fagaruwaat.
Surtout si lu jëm ci respecter protocole sanitaire ci école yi.
It wax nga dëgg. Li ko waral nag ñu war koo jubale ci wàllu école yi, dañ koo wax mooy dafa dugg dugg bu mu fa mës a dugg ci école yi, am fa doole bu mu mës a am. Te nag loolu dafa war a indi jaaxle, ndax li ko waral mooy xale yi mën nañoo téye feebar bi te duñu tëdd. Xale yi, ku nekk xam nga ne taqoo ak jege bi doom am ak waajuram tax na ba comme doom mën na koo jot te du feebar, te commencé naa yàgg ci biir école yi. Kon xam nga ne risque la pour waajur yi nga xam ne ñoom la feebar bi gën a yab. Kon loolu moo tax xeex bi ñu war ko gën a taral ci école yi. Loolu nag li ma ci xalaat mooy ñu fexe ba kenn bañ a am lay, mooy ñu généraliser, maanaam ñu maasale amu masque, takku masque bi. Te pour ñu maasale ko, dama jàpp ne maire yi ak seen i partenaire ànd ak nguur gi war nañoo fexe ba mu maase, ku nekk am masque. Bu ko defee lay day jeex. Ñu am aussi fu ñuy raxasoo, mooy lave-mains. Ñu am tamit ñuy traité aussi école yi, classe yi, di leen pomper, di leen traité. Ñu fexe aussi ba nga xam ni mboolem luy yaatal feebar bi ci école bi rek dañu koy fanq. Loolu bu amee dina baax. Jéem naa cee góorgóorlu, ndax bi école ubbi laa ko def man, ndax daanaka 6000 élèves yu teg moo am ci école ya am te sama commune yëpp. Waaye ba école di ubbi jox naa leen 7000 masque.
Kon li mu tekki mooy élèves yëpp am nañu masque ba mu des.
Da ngay wax lu jëm si wàllu masque, waaye nag yeneen problème am na, lu ci mel ni ñàkkum ndox ci yenn ci ay école ak toilette itam.
Waaw, loolu moom xëy na mbas mi daf ñu ko fàttali, ñu war cee gën a taxaw, waaye mosuñ cee ñàkk tax, ndax xam nga éducation compétence transférée la, maanaam benn maire mënta ñàkk a taxaw askanam ci wàllu école, ndax d'abord cëram la, dañ ko cërale, mais aussi bëri na lu nguur gi nag di comp léegi nag di ko jox mu am ci loo nga xam ne ci école la war a jëm. Kon def ci moom mënta ñàkk, waaye li ma waxoon rek lay fàttaliwaat mooy ñu dàbbali loolu, maanaam ñu yokk ko, fexe latrine yi ñu yokk ko ci école yi, robinet yi, école yi amul robinet ñu fexe ñu am robinet, ndax set mënta am te ndox amul. Yu ni mel daal bu ñu ko defee, jàpp naa ni dina gën a dimbale ci xeex bi. Waaw, kon yokk daal li ñu daan def ci fànnu geste barrière, waaye ci fànnu école yi dafa war a am fa ba wér gu yaram buñ ko santaanee nit ñi mën koo jëfee, loolu war naa wéy.
Docteur Macoumba Diouf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Sëñ Dame, man mii maa lay sant di la gërëm, di profiter ci sa antenne di ñaaxaat sama mbokk bopp yi, muy waa Saloum, rawatina région de Kaolack, nga xam ne mbas maa ngi fay màgg du yaatoo nu ñu jaaxal. Kon ma profiter ci sa antenne bi pour fàttali sama bopp, fàttali leen ne mbas mi demagul, rawatina mu ngi yokku, nañu gën a fagaru, gën a yokk lu ñu doon def pour mën ko fee jël.
D'accord, merci beaucoup. Di fàttali yow yaay maire bu commune bu Latmingué, di président itam bu commission décentralisation bu Association des maires du Sénégal. Merci beaucoup.
Yemoo ak itam xibaar yi daal di buur, waxtu yi dab nañu fekk 10 simili. Xibaar yi ci kàllaamay tubaab ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal bu baax a baax ñu woote, jéggaluñ ci ñuy desoon ci ligne bi. Assane Thioune ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moo fare woon ci sottandikukaay bi. Muccul biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, ñu daal leen dëgtal Sud Nutrition.